Xam nga su fekkee ni juumuma, al insaanu rek, baatab insaan boobu di firi nit, Yàlla daf ko tudd 57 yoon, bu dee ni juumuma, ci Alquran. 57 yoon yooyu nga xam ne moom la Yàlla wax al insaanu te mooy nit, wax na ko ci 39 saar ci biir Alquran. Al insaanu rot na ci suratu Nisa: yuridu llahu an yuxafifa ankum wa xuliqa al insaanu daifa. Foofu Yàlla wax na fa al insaanu, mu daal di ko fa jox wenn melo, te moo le melo wa mooy ad daifu, ku lompoñ ki. Boo fa jógee nga dem ba Yunus, di nga fa fekk insaan, Yàlla wax ko fa benn yoon: wa isa massal insaanu durrun da'ana li janbihi aw qaa'idan aw qaa'iman falamma kashafna anhu durrahu marra ka an lam yad'una ila durrin massahu kadhalika zuyyina lil musrifin ma kaanu ya'maluun. Foofa ca suratu Yunus aya 12, Yàlla wax na fa insaan, waaye foofa tamit aw melo la ko fa jox, moo di melaw koo xam ne su jàqee woo la, bu bëggee fàtte la. Yàlla ne nit day bu ko lor jotee ñun lay woo, moo xam mu tëdd, moo xam mu diju, moo xam mu taxaw. Nga xam ne kon tëdd di ñaan Yàlla mën naa nekk, toog di ñaan Yàlla mën naa nekk, taxaw di ñaan Yàlla mën naa nekk. Ci loolu mu wax li jën bi i aw qaa'idan aw qaa'ima. Waaye Yàlla nee na ba mu nekkee nag di ñaan aka ñaanaat, di ñaan aka ñaanaat, ba ñu muril ko lor yooyee nga xam ne moo ko daloon, continuer, waaw, nekk ci li ko neex, mel ni mësuñu woon a ñaan ci lor yi ko dal. Mu ne noonu la Yàlla di taarale nag wayu ëppal yi ca la nga xam ne moom la ñuy jëf. Foofu insaan Yàlla tudd na ko fi, waaye daf ko fee tuddee suul jëf ak sakk jëf. Ba léegi Yàlla continué na dellu wax insaan ci suratu Huud benn yoon, waaye lam fa wax mooy wala in asaxna al insaana minna rahma summa nasaxnaaha min u inna ula yausun kafuur. Yàlla ne nit buñ ko mosalee yërmande ba yàgg ñu jële ko ci moom, day boole découragé, yokkat ak weddi xiiwal. Maanaam day boole yokkat ak mel nii mësuma koo defal tus. Kon foofu Yàlla dafay melal nit di wax ne am bew ñàkk naagu boole ko weddi teraangay démb. Nit da koy def, am bew ñàkk naagu ne dootuma am boole ko fàtte teraanga jala Yàlla defaloon démb. Ba léegi Yàlla tudd na nit benn yoon ci suratu Ibrahim aya 34: wa aataakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tahsuha innal insana la zalumun kaffar. Foofu Yàlla dafay wax ne li ngeen di laaj Yàlla lépp, Yàlla jox na leen ko yéen nit, te bu ngeen doon lim xiiwal Yàlla yi mu leen jox sax mënu leen koo takk. Waaye nit moo saay-saay, nit daa nekk ab bokkaalekat, nekk ab suulkatu jëf. Zalum jooju mën naa tekki tooñaa kon, waaye mën naa tekki itam bokkaalekat, ndax man na ma jàq ñaan Yàlla mu may moo ma ne ah ay jërëjëf suñu Xaadim Sekk Espagne, Waaw, Sëñ Xaadim Sekk kay xewle mi du jeex, moom ma may li, moom ma may li. Loolu zalum nga, zalum nga. Li la tax a nekk zalum mooy yaa ngi bokkale Yàlla keneen, ndax ba nga jàqee Yàlla nga woo, kon bu la Yàlla wuyoo bul tagg keneen. Zalum tooñaa kon, zalum bokkaale kon, bokkaale at bokkaale a kon, ñaan ma ma may ko mu sant keneen ne kookaa ko may kafaar, te bu ma ko xañee la nga xam ne moom laa ko may rek, mu nëbb xiiwal yi ma ko njëkkoon a may yëpp, mel ni musuma koo may dara. Loolu Yàlla nga ko wax ci suratu Ibrahim. Ba léegi boo demee suratul Ijri, Yàlla wax na fa insaan: wa laqad xalaqna al insana min salsalin min amain masnun. Ma nga ñu dellate cosaan di. Xanaa looloo tax gaa yi di wax naan maam diw du nit ak maam diw du nit. Maam diw nit la, ci ban lañ ko bind, du aw xas, coobare Yàlla la. Min nuur, min naar, min hama in masnuun. Mënu leen ci tus. Min nuur, min naar, min hama in masnuun. Min nuur, min naar, min hama in masnuun. Ñetti mbindeef yi nii la leen Yàlla bindee. Ku Yàlla bind ci leer, malaaka nga, waaye doo nekk jëmm ju ñuy làmb di la daj. Manees na laa gis nag, ndax leer dañ koy gis te koo ko làmbee doo ko daj. Ku Yàlla bind ci safara, jinne nga. Ku Yàlla bind ci ban, nit nga. Ñii ngeen di wax ñépp ne du ñuy nit, Yàllaa leen bind ci ban, kon ay nit lañu. Min nuur, min naar, min hama in masnuun. Amul beneen façon ci ñetti mbindeef yi lu dul ni ci lii nga. Bu fekkente ni malaaka nga, ci leer la la Yàlla bind, doo doon góor, doo doon jigéen, doo lekk, doo naan, doo takk soxna, te doo mën a mooy Yàlla. Kii di lekk, di naan, doon góor, takk soxna, amee doom, doom yooya am ay doom, mu di ay sët, ngay daagu di leen siyaar, jox leen loxo ne leen nikkatee daj leen, mu wóor la ne ñii doomi ban lañ ak ndox, nga bëgg leen a Yàlla loo. Loolu munta nekk. Min nuur, min naar, min ama in masnuun. Ci jiree ngoog. Ba léegi Yàlla wax na ci suratu Nahl ne xalaqal insaana min nutfatin fa isaa huwa xasimun mubin. Yàllaa ngi ñuy fàttali suñu bopp. Suñu maam Aadama la Yàlla bind ci ban boo xam ne dañ ko tabax. Nun Yàlla bind nu ci ban boo xam ne dañ koo belli, ndax li ngay dundee mi ngi jóge ci imis bi ci suuf, te ci loolu ngay dundee, ci ngay formé ndox mi ngay juree doom. Kon ba tey min ama il masnuun génn góoca, waaye yaa ko réere. Kon ida xuliqta min nuur fa anta malak, wa ida xuliqta min naar fa anta jinni, wa ida xuliqta min hama in masnuun fa anta insi. Ñett ñii nag, ku ci génn yett yii munta nekk. Dangay mën a doon malaaka, ñi bind la ci leer, diisu la làmb daj, waaye des na la gis te ne ko Yàlla may. Doo lekk, doo naan, doo nelaw, doo góor, doo jigéen, doo sëy, mënoo ma Yàlla, te ci jaamu ngay dëkk. Wa anna um xalaqa um min nuuri rabbi imu rabbu umul baaxi bila takdiri. Alma de Sëñ Tuubaa lay wax ay waxam. Yàlla dafa bind malaaka yi ci leer. Waaw, ñoom laysat malaikul ilaahi yakuluun alayhimu salaamu laysu yasrabuun, ba fam jeexee. Waaw, duñu góor, duñu jigéen, duñu sëy, duñu jur ay doom. Kon boo amee sa kilifa muy lekk, di naan, di am ay ak njaboot, njaboot googu jur geneen njaboot, boo ko nee doo nit danga koo xas, boo ko nee doo nit sax ay doomam ngay xas. Waaye ndax nit xam na, nit a xamut. Yàlla ne nit bind nañ ko ci toq man nii ba noppi, mu nekk nag ab xuluwaale boo xam ne bu bir la, mën a dàggasante, mën a weddente. Waaw, te du weddente sax ci yoon, Waaye day weddante ci loo xam ne tegut ko fenn. Loolu ma nga ca Suratu Naxli. Loolu ma nga ca Suratu Naxli. Ba léegi nag nga dem ci Suratul Isra. Suratul Isra nag juróomi insaan a fa nekk, te ci ñeenti aaya la juróomi insaan yi nekk. Benn bi mooy wa yad'u al insaan bi sharri du'aahu bil xayri wa kaana al insaanu ajulan. Doomu aadama su meree rek day ñaan aw musiba. Waaw, comme ni muy ñaane aw yiw. Waaw, boo ko tooñee yàlla na nga dee, yàlla na nga nii, yàlla na nga nangam. Maanaam doomu aadama daal day ñaanu ay comme ni muy ñaane aw yiw. Lu tax loolu? Dafa yàkkamti, dafa yàkkamti. Noon mën na laa def lu la naqari, nga ñaan ko Yàlla ndax Yàlla jikkoo na la ko. Waaye mën ngaa yàkkamti ba ne Yàlla mayu ma te fekk dana ñëw. Mën ngaa am soxla it ci Yàlla, mu di aw yiw, nga ñaan ko ko, yàkkamti ko ba defe ne du ñëw te fekk dana ñëw. Waaye jàq, maanaam mer ñaanu ay, soxla ñaanu yiw moom doomu adama daf ko jikkowoo. Nit ki bu ne wa ablanaa rusda wa tawfiq Yàllaahu rek nga xam ne insaan la, ndax al insaanu yad'u wala yudaa. Ba léegi boo demee suuratul Isra, Yàlla wax na ne wa isa massakumu durru fil bahri dalla man tad'uuna illa iyyah falamma najjaakum nag ilal barri a'radtum wa kaana al insaanu kafuran. Yàlla nee na doom aadama, nit, yow nit, boo demee ba ci biir géej nga am ay lor, am ay problème, sa gaal toj mbaa mu bënn, nga nar a diig, su boobaa de ñi ngeen doon woo ci biti ñëpp dañ leen di réer. Yàlla képp képp ngeen fay woo, waaye bu leen musalee ba ngeen génn ca bitti, ngeen daal di wane ginnaaw, ndax nit day weddi xiiwal, nit day weddi xiiwal. Maam boo génnee ba ci bitti nag nga sant Sëñ Xaadim Sekk Espagne, moom kay dogon kono Sëñ Xaadim Sekk Espagne, kon kan kay ma dee ca géej ga. Waaye ba ngeen nekkee ca biir géej gi de Yàlla yoon te bul yónnee nga doon woo. Moo tax Yàlla ne wa kaana al insaanu kafuuran, nit day suul jëf. Kafara mooy nëbb na. Ba léegi boo demee suratul Isra, boobaa nga 67. Ba léegi boo demee suratul Isra mu waxaat fa ne wa isa an'amna ala al insani a'rada wa na'a bi janibihi wa isa massahu sharru kaana ya'usan. Doomu aadama jikkoy cuuj lay yore, nit jikkoy cuuj lay yore, bu oomalee day beru, te bu ñàkkee rek naagu mel ni mus sa am dara, mel ni Yàlla musu koo may. Waaw, nit jikkoy cuuj lay yore, bu oomalee day beru, wane ginnaaw, fu yoo ko yëfam, faalewul kenn, innamaa utiituhu min ilmin indi. Waaw, comme na Qaaruun ne waxoon, waaye isa massahu sharru kaana ya'usan. Doomu aadama, nit su fekkente ni Yàlla jox na ko xéewal, day daal di dëddu fuuyu, daal di demee de côté. Ba neexee sax mu dem ca hôtel yi tëdd tëju, kenn du ko gis. Waaye bu amee problème day naagu ba mel ni ka daan may nekkatu fi. Ba léegi ci surat Isra lañ nekk ba léegi, bi ci mujj mooy aaya 100. Qul law antum tamlikuuna xasaa'ina rahmatu rabbi isan la amsaktum xashyata al infaax wa kaana al insaanu qatuuran. Yàlla ne yonent bi neel ju nit ñi wala yéefar yi, su fekkonte ni yéen a yoroon magasin Yàlla sun borom yi, da ngeen leen di tëj, jàpp leen, denc, dëxëñ leen ngir ragal a joxe ca. Ndax nit dafa nay, nit dafa foqale, nit dafa ŋàppaaral. Waaye nag alhamdulillahi ba nit yorut magasin Yàlla ya. Bu nit yoroon magasin Yàlla ya, kon ab cekkeen du maye kaasu ataaya. Waaye nag dañoo yorul magasin Yàlla ya, loolu moo tax. Boo demee Suratul Kahfi, am na benn insaan. Wa laqad sarafna fi hadha alqur'ani linnaasi Min kulli masal wa kaana al insaanu aksaru shay'in jadalan. Yàlla nee na xeeti wëlbati yu nekk ci ay misaal wëlbatil nañ ko nit ñi ci alxuraan ji. Waaye nit moo mën a danga sante. Waa fi mu nekk nii su ma nee Sëñ Bàmba du Yàlla, nit day dagg ca làng ga Sëñ Bàmba du Yàlla, waaye nag, waaye nag gi de mooy aksaru shay'in jadalan. Boo nee waaye nag loo ciy teg? Lan nga ciy teg ginnaaw Sëñ Bàmba du Yàlla? Lan nga ciy teg? Kaana al insaanu aksaru shay'in jadalan. Doom aadama soo ko toj, soo ko tasee ci ruq bi ba amul pexe, mu daal di mooy ci waaye nag. Kaana al insaanu aksaru shay'in jadalan. Yàlla leeral naa leeralal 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 masal mu nekk, Yàlla wëlbati na côté bu nekk, càmbar na càmbaraat wet gu nekk, leeral gu ne Yàlla defal nañu ko. Waaye li Yàlla leeral lépp ngir ñu xam ko, nit day dëjërle rek. Waaw, waaye nag, waaye nag, waaye nag, waaye nag, nangam nangam, waaye nag, waaw, waaye nag rek ngay dégg doomu aadama di wax. Kaana al insaanu aksaru shay'in jadalan. Danaa nga suratul Kahfi, boo demee suratu Maryam, ñaari insaan nga fay fekk. Bu njëkk bi mooy fa Yàlla di waxe ne wa yaqulu l insaanu a isa ma mittu la sawfa uxraju hayya. Yàlla nee na doom nit day wax ne ndax su ma deexee danañ ma dekkalaat. Xam nga nag li tax kenn bëggul sa maam doon nit. Nit moom lu ko Yàlla wax ci alxuraan ay complication dafa bari. Lim ko tagg moom, li mu ko tànc daa gën a bari. Xam naa moo tax tànc yi metti yooyu tax gaa yi di ko moytu. Waaw, waaye nag insaanul kaamil dafa am. Ba léegi boo demee ci Mariam 66 aaya, juróom-ñaareeli aaya, Yàlla dafa wax ne awala yaskurul insaanu anna xalaqnaahu min qablu walam yaku shay'an. Yàllaay wax, du Cheikh Gueye Gandigaal. Yàlla ne waaw, xanaa nit du fàttaliku? Xanaa nit xamul ne ñun ñoo ko bindoon bu njëkk te du tus? Doo tus jooju nag moom la nit nangu wute dégg. Waaye nit doo tus, waaye doo tus moo nooy mën a nekk tus. Yàlla mi la bind moo ne maa la bind te doo woon tus, tus doonoo ko woon. Kuy nit di dox ci kaw suuf rek ci doo tus jooju nga bokk. Yàlla ne xanaa yow nit doo fàttaliku, man maa la bind cëg njëkk, te ba ma la bind ci njëkk booba doo tus, doo niini, doo fookin, doo tus. Yàlla dellu demaat ci suratul anbiya, mu wax fa benn insaan, xuliqal insaanu min ajal. Waaye nag teelu leen rek, sa urikum ayaati fala tastaajiluun. Ndeysaan nit dafa yàkkamti. Yàlla ne waaw, mënoo ñàkk a yàkkamti. Dañoo wax ne bi maam Adama nekkee ban ba Yàlla sol ci ruugi, ruugi jaare ci kaw bopp bi di wàcc ba tolloog ndigg li, daf ne bërët sëpp loxo yi. Yàlla ne ko teel dalaleel ara daro matalaguma ci yow. Ñu ne looloo tax Yàlla ne nit dañ ko bind ci am ngaawtu. Ñii ne déedéet. Lan moo tax ñu ne nit dañ ko bind ci am ngaawtu? Dañoo wax ne diggante takkusaani àjjuma ak jant bu so fa lañ bind nit, te boobu ba bis ba la ca des bariwut. Ah, bis Yàlla yi nag laa wax, waxuma suñ bis yi, waxuma àjjuma yi démb ji de, ndax jooju fukki waxtu la ak ñaar. Jëlee moom xaw ma ñaata waxtu la. Waaye ñii dañoo wax ne ci diggante takkusaan ak timis lañu bind doomu aadama, moo tax ñu bind ko ci ngaawtu. Ñi ne déedéet, ba Yàlla solee ruuga ca aadama dana bërit jóg te jógam jotut, Yàlla ne ko ne rëmm déglu ma, yàkkamti nga. Waaw, dégg nga, loolu mooy xuliqal insaanu min ajal sa urikum ayaati kon falaa tastajiluuna, bu leen gaawtu. Ba tey yow nit, yow la ñuy wax, yaa ngi dégg. Ba léegi boo demee suratul ajji am na fa benn insaan. Booba insaan lu ko Yàlla wax, wa huwa allazi ahyaakum suma yumitukum suma yuhyikum Waaye nag innal insaana la kafuur. Waaye kenn bëgg te doon insaan. Yàlla moom li mu ñuy yëkk naa ne moo ko sañ daal. Mu doon maa koy wax nit ñi daal, kon ba tey ay yet fekk ma gàddigal. Waaye nag Yàllaay wax de, sax yi waxut. Yàlla nee na man maay ki nga xam ne maa leen di dekkal, maa leen dundal, te maa leen di rey, te maa leen di dekkalaati. Maay ki nga xam ne maa sol ruu ci seen jëmm yi, ci seen njurukaay ndey yi. Ah, du ñàkk teggin de, ak wax dëgg la, noonu la ko Yàlla wax ci Alxuraan. Maa leen sol ay ruu, ngeen nekkoon lu dee, ma dekkal leen ci seen njurukaay yi ndey yi. Waaye su ngeen juddoo, maa leen di reyaat, delloo leen ci seen ndey ju mag ji muy suuf, ngeen seey di moom, ndax te ngeen jóge woon. Waaye nag ci laa leen di dekkalaate ëllëg. Waaye doomu aadama moo mën a sakk jëf. Innal insaana naka nit la kafuurun, sakk xaakoon ab jëf la. Lii lépp Yàlla defal la ko, jëlee la ci doo tus, indi la ci tus, jox la ruu, dundal la, rey la, di la dekkali ëllëg. Loolu lépp Yàlla defal la ko ci ay taraanga, te ba léegi ngay sakk jëf. Innal insaan la kafuur. Beneen insaan a ngoog, boo demee suratul mu'minuuna, benn insaan moo fa nekk. Wa laqad xalaqna al insana min sulalatin min tiin. Yàlla ne maa ngi bind nit ci loo xam ne dafa jokkaloo ci ban. Ndeysaan, ban nag daa taq ci tilim lool, moo tax xam naa ne gaa yi bëgg a teggi ban. Nee noonu Yàlla bindul ni ci ban, waaye ku Yàlla bindut ci ban, Aadama du la jur, kenn du la sukk jur, kenn du la ngénte tudd, doo jur. Ba léegi boo demee ci Ankabut, am na benn insaan. Ah, ndigal yaa tere yaa ngi ñëw di. Wa wassayna al insana bi walidayhi husnan wa in jahadaka li tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma ilayya marji'ukum fa unabbiukum bima kuntum ta'malun. Yàlla ne yow nit, dénk naa la ci sa ñaari waajur ak rafetal. Buñ la dee sonne nag ngir bëgg laa utal, bëgg nga wutal ma moroom, te xam nga ne loolu amoo ci lenn lu la leer, te leer na la ne man awma moroom, bu leen topp ci bokkaale ma ak leneen. Muñal rek te nekk ci gëm. Bu ngeen delsiwaatee ci man, kenn ku nekk dinaa la régler la nga doon def. Kenn ku nekk dinaa la solo la nga doon def. Boo demee ci suratu Luqmaan, Yàlla waxaat na fa ci 14 aaya benn insaan. Wa wassayna al insaan bi walidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaaluhu fi amayni an ushkur li wa li walidayka ilayya al masir. Yàlla dafa wax ne dénk nañu nit ci ndeyam lu rafet, ndax kat ndeyam a ko ëmb ci coono, imbi ko ci coono. Xëy na coono bànd ak bànneex na, waaye ba mu koy ëmb coono la, te da koy imbi ci coono. Te nag fa mu koy ëmbe ca bis ba ak fañ koy ferale 2 at la. Waaye nit, doo ma sant te sant sa ñaari waajur. Bala ngaa sant ma Sàmba ak ma Demba, doo ma sant te sant sa ñaari waajur. Yow bàyyi la gàddu woon ci ndigg yi tambang tambang ak yow fu ne mu dugg fa, ba jox la ndey, ndey yenu la ci njurukaayam gi 9 weer ak 10 fan, jur la, di la boot ba nga fer, ba na xalit ne dëng di daagu di wéy. Man boo santoon Yàlla sant keneen fàtte sa papa ak sa yaay sax, man dinaa ko mën a taloore. Waaye gars yi dañuy bàyyi Yàlla, bàyyi ndey ak bàyyi, sant keneen. Loolu moo nekk ci réew mi. Moo tax Alxuraan nañ ko bàyyi nii rek, buñ ko firi, nañ ko bàyyi noonu mu ne ko jal rek. Ndax buñ ko sulee fii tamit coow lay dikk. Ndax duñ ci mën a ñàkk a ànd ngir wax Yàlla, te am na ñoo xam ne seen xol du ànd ci li Yàlla wax. Yàlla nee na maa la bind ci ban ak ndox. Ma ne Yow doomu nit, li ma la dénk, maa ngay dénk ci sa ñaari waajur. Sa ndey ci coono la la ëmb, ëmbale ci coono, boole koog nag diggante ëmb ga ak ferel ga di 2 at. Waay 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 waay, boo ma santatee ba noppi, waaye boo noppee santal sa ndey ak sa baay. Xam nga mën na maa wax jërëjëf Sëñ Xaadim Sekk, waaye sama yaay ak sama papa ñi mi nga xam ne Yàlla jaarale na ma ci ñoom ba ma ñëw, bis ba ma juddoo buñ ma kuttoon gis ko, gis ki Sëñ Xaadim Sekk dina ma xam ba ma di ko sant. Kon Xaadim Sekk dina ma xam ba ma di ko sant. Lu tax duma sant Yàlla mi ma bind, sant sama ñaari waajur ñi Yàlla jaarale Cheikh Gueye ci moom? Su ma noppee ku may sant door koo sant. Ki ngay sant dogon ko nag sa ndey ak sa baay, da nga koy xam ba di ko sant. Jigéen ñii def ay pilule ak a pikiru bañ a am doom, seen doom yooyu ñu waroon a jur, est-ce que danañ juddu ñëw àddina bay sant kenn? Sant leen Yàlla te sant seen ñaari waajur. Su ngeen noppee keneen ku ngeen cay teg nga dem ngeen door ko caa teg, waaye sant Yàlla sant keneen du yoon. Gaa yi sax nag defatuñu loolu, dañuy sànni Yàlla ci sën ba, sànni baay ak ndey ci sën ba di sant keneen. Du dëgg nag, du dëgg, il faut ñu wax ko mu leer. Ba léegi beneen insaan ñëwati, man ka suratu Sajda, Yàlla ne allati ahsana kulla shay'in xalaqahu wa badaa xalqal insaan min tiin. Gis nga Yàlla lépp lu mu bind rek daf ko bind ci rafet, ndeysaan. Waaye nag nit moom Yàlla nga ko tàmbalee bind ci ban. Nit Yàlla nga ko tàmbalee bind ci ban. Allazi ahsana kulla shay'in xalaqahu wa badaa xalqal insaan min tiin. Yàlla mooy ki nga xam ne moo taaral lépp lu mu bind, waaye nag mbindum doomu aadama moom ca cosaan ca maam aadama ban la. Boo demee ci Ahsaab di nga ko fekk benn insaan. Inna aradna al amanata ala samawati wal ard wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa amala al insan innahu kaana zaluman jahula. Yàlla nee na responsabilité amaana gaaral nañ ko asamaan mu daw res, ñu gaaral ko suuf, suuf daw res, ñu gaaral ko doj ci suuf, doj yi daw res. Ne mu koy joxal keneen kay. Loolu moom nit ñëw na ko ràncul yenu, wa amala al insaan, nit ñëw na ko ràncul yenu. Lu tax? Ndax innahu kaana zaluman jahula. Nit dafa boole mën a bokkaale, mën a tooñ ak dim ci mbax gay dib dof. Ba léegi Yàlla wax na insaan feneen, te ma ngi ko wax ci suratu Yaasin ne awalam yaral insaanu anna xalaqnaahu min nutfatin fa isaa huwa xasimun mubin. Xanaa nit du xalaat? Xanaa nit du seet? Waaye nit seet loolu, waaye yow maa ngi la bind ci toquk ma niyu nga juddu màgg ne dajj di danga santeeg man ak di ma sàkkali moroom. Waaye nit xalaatal, waaye nit mooy ki xalaat loolu, ki dul nit mooy ki fàtte loolu bañ koo xalaat. Boo demee ci Zumar, ñaari insaan ña nga fa. Wa isaa masal insaanu durrun daa rabbahu muniban ilayhi summa isaa xawalahu ni'ma min u nasiya ma kaana yad'u ilayhi min qablu wa ja'ala lillahi andaadan li yudilla an sabilihi qul tamatta bi kufrika qalilan. Lu tax? Li annaka min ashaabin naar, innaka min ashaabin naar. Nit a ngi def loo xam ne Yàlla nee na ko boo ko bawul boo dikkee tàbbi safara, te mu defee ne loola muy def da ko mën a yóbbu aljanna. Yàlla nee na nit bu ko amee lor, bu amee lor day daal di ñibbi te Yàlla ma ko moomoon.
Moom lay ñaan, moom lay di góorgóorlu ci ñaan ko. Waaye nee na bu Yàlla wëlbatee lor ya ba def ko mu nekk xéewal, moom day fàtte Yàlla mi mu doon ñaan. Te bu njëkk ca jamonoy problème ya, min qablu, ca njëkk ga, Yàlla la doon ñaan. Waaye ba xéewal ga dikkee, nu mu def? Jaala lillahi andaadan. Xam nga ne suñ ma Paate mi moom da ko nag suñ ma Paate kay dan suñ ma Paate si xéewal ak suñ ma Paate gi. Waaw, loolu la doomu aadama di def. Doomu aadama bu jàqee Yàlla lay ñaan, su ko Yàlla mayee muy sant ñeneen. Wa jaala lillahi andaadan. Boo ko Yàlla mayee xéewal nag mu wëlbati ko sant keneen, te mu jàqee mënu doon ñaan. Dara defu ko nag lu dul bëgg a réeral nit ñi dong. Li yudilla an sabilihi, ngir bëgg a réeral nit ñi seen diggante ak seen borom kese. Ku lay sant loo ko dul Yàlla ma ngi lay réeral. Ndax nga sant nag nit ci xéewal gu mu jaarale ci yow, ci moom, Yàlla jaarale ko ci moom ba mu dikk ci yow, loolu mën naa nekk. Waaye jàq ñaan Yàlla, Yàlla may la nga koy ñaan nga tourné di sant Xaadim Sekk, du dëgg. Yàlla ne ku ko def nanga ko ne tamatta bi kufrika xalilan. Yow mi ñaan Yàlla mu jox la xéewal ngay sant keneen, xiiwlool sa xéewal googu rek muy xéewal ak kiifër ah lu niiw, ndax booy dikki tàbbi safara boo tuubulee, innaka min ashaabi naar. Ba léegi Yàlla nee na fa isa massal insaanu durrun da'ana summa isa xawala u ni'matun minna qaala innama utiituhu ala ilmin bal hiya fitnatun walakin aksaruhum la ya'lamuun. Waaw, Yàlla nee na doomu aadama bu amee lor, amul ñàkk, am ay problème, day ñaan Yàlla. Waaye gis nga nag bis bu ko Yàlla indilee xiiwal jóge ci moom, xam nga lu muy wax? Waaye xam nga ne man ma di moodu moodu, ma di reyantekat. Waaw, maa ko ñafe, maa ko ñafe, maa ko may saa bopp, sama mën a liggéeyee ma ko may. Fàtte nga Yàlla ma nga doon ñaan. Innama utiitu ala ilmin, danaa sama mën a liggéeyee ma ko may. Bal Yàlla ne li fi nekk kay hiya fitnatun, fitna la. Yàlla daf la ko joxoon ngir mu nekk ni'ma, léegi nag nga fàtte ne Yàlla la ko jox, mu nekk niqma, nekk fitna. Walakin aksara hum la ya'lamuun. Li ëpp ci nit ñi xamuñu ne wërsëg wu la Yàlla may nga defe ne yaa ko may sa bopp mbaa keneen la ko may. Xéwal gu la Yàlla defal nga yaakaar ne xéwal ga yaa ko defal sa bopp mbaa keneen la ko defal ku dul Yàlla, xéwal googa fitna la ci yow, waaye danga ko xamut. Boo demee ci Fusilat di nga fa fekk insaan ñaari yoon. Laa yas amul insaan min du'aa'il xayr, waaye nag wa in massa u sharru fa ya'usun qanuut. Nit moom du ma sa tayyi, du ma sa bàyyi ñaan lu baax rek. Te li muy ñaan lu baax lépp ñu ngi ko koy may, waaye bis boo xamee ne benn problème dikk na rek, fàtte ne lañ ko dal may lépp, da koy fàtte, lépp lay fàtte, dara lu ca des. Yàlla dal wax ne wa isa an'amna alal insani arada wa na'a bi janibi wa isa massa sharru fa su du'aa'in arid. Waaw, loolu moo jikko doomu aadama. Yàlla nee na nit su ma ko joxee xiiwal day dëddu fuuyu, waaye bis bu problème ñëwee, hee raatatat, Yàlla nii, Yàlla la, bul ma topp, maa la tooñ, na nga mën lu ne dina ko wax. Fa su du'aa'in arid. Kon ku Yàlla jox xiiwal bul fuuyu te bul fàtte ne moo la ko jox. Ba léegi boo demee ci suuratu Shura, Yàlla nee na fa in aradu fa ma arsalnaaka alayhim afisan inna alayka illa al balaax, inna alayka illa al balaax wa inna isa asaxna al insan minna rahma fari'a biha wa in tusibhum sayyi'a bima xadamat aydihim fa inna al insana kafuur. Yàlla di wax yonent bi ne ko wooteel, wootee la war. Buñ la wanee gannaaw nag, man néew ma yónniwu ma la pour ngay wattu nit ñi. Yow li la war mooy jottali rek, jottali rek. Waaye nag mu amat na nga xam ne nit day soo xamee ne jox nañ ko ab xiwal day bëgg di maare di bew, waaye bis bu ko ñaawteef dalee ci loo xam ne du sama coxor man Yàlla, waaye ay jëfam moo ko ko yóbbee, day fàtte xiiwal yi ma ko defaloon yépp, daal di fab ay waag musiba nga xam ne moo def la ko ko yóbbee, yenn ma ko ne Yàlla ma ko teg. Ba léegi boo demee ci Zuxruf, Yàlla nee na wa ja'aluu lahu min ibaadihi juz'an Innal insana la kafurun mubin. Séddale sa bopp diggante nit ñi ak Yàlla ay xaaj, loolu weddikatab Yàlla moo koy def. Waaw, Yàlla da nga ko jox sa bopp, udxulu fi silmi kaafa. Ba léegi boo demee ci Laxqaaf, mooy saaru joor ga, saaru salleñ sax, Yàlla dafa fa wax ne wa wasayna al insana bi walidayhi ihsanan hamalatu ummuhu kar'an wa wada'athu kar'an wa hamluhu wa fisaluhu salasuna shahran hatta isa balaxa ashuddahu wa balaxa 40 sanatan qala rabbi awsi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda'u wasli li fi zurriyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Boobu insaan moom ci insaan yu baax yi la bokk. Ba mu wax nag ba léegi mu ngi door a wax benn bu baax. Moo tax kenn bëggul sa maam doon nit, ndax nit la ko Yàlla tànc ci kër àddina, kenn bëggul sa maam doon nit. Waaye boo ko deful nit loo koy def? Mënut a ñàkk doon nit. Na doon ca tànnee fi nit yi rek, na doon ca tànnee fi nit yi rek tey nit. Ndax boo ko génnee ci nit moom da nga koy def Yàlla, mbaa nga def ko jinne, mbaa malaaka, mbaa nga def ko dof. Yàlla nee na nit maa ko digal, dénk ko ci ñaari waajuram, mu defar, mu def ci lu rafet. Waxut usnan tey de, tey moom ihsaanan, waaw, rafetalu taañaañal ba suuli ko, mbaa mu suuli la, muy ihsaanan. Ndeye ko ëmboon ci coono, imbi ko ci coono, te ëmb ga ak tàqaloo ga ak moom 30 weer la. Ginnaaw 2 at nag mooy ëmb gi ak feral gi. Mu dellu wax ne ëmb ga ak tàqale ga 30 weer la. Kon léegi nga xam ne 30 weer boo ci génnee 2 at, 6 weer moo ca des. Kon ëmb mën naa nekk 6 weer. Waaye ne doomu aadama nag ba mu demee ba am kàttan, am doole, am 40 at, daa daal di wëlbati ko jox boppam Yàlla ne: Yàlla, awsi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Waay waay Yàlla, jàppandil ma ba ma mën a sant xéewal gi nga ma defal, defal ko sama ñaari waajur. Waay waay Yàlla, jàppandil ma ba ma mën a jëf lu baax loo xam ne danga ko gërëm. Waay waay Yàlla, bu ci yem nii nga ma baaxale, baaxal sama ñaari waajur, nag ma may doom yi baax. Man de delsi naa ci yow te maa ngi womatu. Boobu insaan de moom baax na. Waaye ba may wax insaan ba léegi, insaan bu xaw a nu mu tuddati rek moom laa daan wax. Moo tax gaa yi bëgguñu seen maam nekk insaan. Waaye insaan la nag, na nekk insaan yu ñu tànn yi rek moo gën. Yàlla dellu wax ne: wa laqad xalaqna al insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsa wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Yàlla ne nun noo bind nit, lay yer yeri cim xelam xam nañ ko, ndax ñoo ko gën a jegeñ ay pambi baatam yi nga xam ne buñ ko rendee mu dee. Yàlla dellu wax ne xuliqal insaana min salsalin kal faqaar. Weer gam ko weer gannaaw ba mu nekkee ban, ba mu wow doon kew goo xam ne boo ko ne kung kung mu ne kenceng kenceng, mooy salsalin kal faqaar. Mu naan koŋ koŋ comme ban, comme kew. Yàlla dafa weer Aadama door ca sorog ruu, waaye defu ko ca tooyaay ba. Mu del wax ne innal insaana xuliqa aluhan ca suratul Maarij. Ba léegi mu dellu bi ci suratul Qiyaama. Suratul Qiyaama nag moom insaan bari na fa lool. Suratul Qiyaama am na juróom benni insaan ci juróom benni aaya. Bu njëkk ba mooy ayaxsabul insaanu an lan najmaa izaama. Ndax nit dafa jort ne mënuñoo dajale ay yaxam? Ah kañ. Ba ca topp mooy yaqulul insaanu yawma isin aynal mafar. Bu yowmal xiyaamee ku nekk danaan woy fu ma jëm, mooy aynal mafar, woy fu ma jëm, fu may daw ba rawe ji fa amut. Wax na fa ne balil insaanu, bal yuridul insaan li yafjura amaama. Doomu aadama ci ak caay-caay rek lay bëgg a dund. Wax na fa yunabbal insaanu yawma isin bimaa qaddama wa axar. Yowmal xiyaam Yàlla dina la soloo. Yowmal xiyaam ñëpp ay anbiyaa u la ñuy doon. Lan moo tax ñu nekk ay anbiyaa u? Kenn ku nekk yunabba'ul insaanu yawma isin bimaa qaddama wa axar. Yàlla dina la soloo li nga xam ne moom nga doon jëf ci lu baax ak la nga fa bàyyi jëf ko ci lu bon. Yàlla wax na fa balil insaanu ala nafsihi basira, balil insaanu Ala nafsihi basira. Nit ku nekk moo gën a xam boppam. Wax na fa ne ayaxsabul insaanu an yutraka sudan. Ndax Yàlla dafa da ngeen a yaakaar ne yéen nit Yàlla daf leen di tëggal mboya ngaan rek ngeen di dem seen yoon. Da ngeen a yaakaar ne Yàlla daf leen di tëggal mboya ngaan, lu leen neex nekk ca. Bu ngeen ko yaakaaree da ngeen nax seen bopp. Boo demee ci suratul insaan, ginnaaw xiyaama, suratul insaan woote topp. Yàlla wax na fa insaan ñaari yoon. Benn bi mooy hal ata alal insani xiinun min ad-dari lam yakun shay'an madkuran. Yow mi nga xam ne da ngay jànjaar yiw di bëngeer di fukkat di funkaliku, ndax fàttaliku nga bën ci démb bi nga xamee ne doo tus lu ñuy tudd, kenn xamula, juddoogoo. Fàttaliku nga bi nga juddoogul, fàttaliku laay bi nga juddoogul. Soo fàttalikoo bi nga juddoogul di nga peer, da nga wàcc, di nga yem ci kuddu ñuy roof la ci biir. Yow mi fukkat defe ne yow rek a fi ne, waaye da ngaa fàttalikul bërki démb ba nga juddoogul, ba sa maam juddoogul sax amoon na, ba sa maamaati maam sax dem juddoogul amoon na. Kon yow yaay kan? Lan ngay gise sa bopp? Ah, al ata alal insani hiinun min ad-daari lam yakun shay'an maskuran. Nit mi di fàtte Yàlla fu mu toll, ndax da koo dikkalul diirub jamono joo xam ne amoon na te booba doo tus, kenn du la tudd, bokkoo ci nit ñi, juddoogoo. Ndeysaan, boo juddu nag defe ne yow rek a fi ne, te yàggoo fi, te danga fiy jóg ci saase, te Yàllaa fi yàgg te booba nekkoo fi. Yàlla ne inna xalaqnal insaana min nutfatin amsaajin nabtaliihi faja'alnaahu samii'an basiiran. Yàlla dafa bind nit ci toqu maniyu, jaarale ko ci ay mooñ ak i njaxas ngir nattu ko, def ko muy aji dégg doon aji gis. Boo demee ci suratu Naasi'aat xarxan, Yàlla wax na fa ne yawma yatazakkarul insaanu ma saa. Hay bisib yawmal xiyaam, xajaam xajaam du fa tàggale kenn ak kenn kenn. Yawmal xiyaam xajaam xajaam du fa tàggale kenn ak kenn. Bàyyi ma bàyyi ma du tax ñu bala. Loo fa yoral nit di nga ko jox bala ngaa buusee, mbaa Yàlla jël ko ci li nga am delloo ko ko, mbaa mu jël mbonam yan la. Inna xalaqnal insaana min nutfatin amsaajin yawma yatazakkarul insaanu ma saa. Bis boobu di bisu yawmal xiyaam. Fi mu nekk nii ba ma amee 18 at ak léegi, man mënumaa fàttaliku li ma def lépp, fàtte naa ko. Waaye bi yawmal xiyaam yi ab band lay doon bu Yàlla yi delloo si. Asay naawu kitaaban, da nga ko naan tareet mu jeex tàkk, nga fàttaliku li nga defoon lépp. Yàlla na fekk buñ ko fàttalikoo muy lu baax, mbaa Yàlla nañ ko fàttaliko léegi tuub ko bala ñoo dee. Boo demee ci Abasa, Yàlla wax na fa nit ne Yàlla nga dee rek. Ana loo mën a gis ci àddina lu tax nga di ma weddi? Ay ku la dàqa weddi amul. Doomu aadama Yàlla na nga dee rek, comme ni nit ki waxee sa ba doomi bàjjen rek, Yàlla na nga dee rek. Waaw, ba masalan baat boobu la, xutilal insaanu ma akfara. Yàlla na nit, Yàlla nañu rey nit rek, Yàlla na nit dee rek. Nit man de gisuma ku ko dàq weddi xiiwal, gisuma ku ko dàq suul jëf, gisuma ku ko dàq weddi Yàlla. Ba léegi Yàlla wax na fa ci Abasa ne fal yanzuril insaanu ila taamihi inna sababna al maa sabban summa shaqaqna al arda shaqqan fa anbatna fiha abban wa inaban wa gadban wa saytunan wa naxlan wa adaixa xulban wa fakiatan wa abban mataan lakum wa li an'amikum. Yàlla wax na foofu lu bëri, waaye jëruma ci egg. Waaye li may wax rek mooy nit na xool ci aw ñamam. Waaw, nit na xool ci aw ñamam. Léegi nag boo demee foofu Yàlla daf lay tere ba lépp la nga fa Yàlla jaar ba nga lekk, fa Yàlla jaar ak nam ko préparé ba nga lekk. Inna sababna al maa sabban summa shaqaqna al arda shaqqan fa anbatna fiha habban wa inaban wa gadban wa zaytunan wa naxlan wa hadaiqa xulban wa fakihatan wa abban. Loolu lépp mataan lakum wa li anamikum. Xool Yàlla tere ba foofu ni mu baree rek, lépp Yàlla organisé ko pour lan? Pour yow nga lekk. Fal yanzuril insanu ila taamihi. Nit na xool aw ñamam. Teraanga jooju kan moo la ko jox? Di Yàlla la ko jox. Léegi nag Yàlla ne ko yaa ayyuhal insaanu maa xarraka bi rabbikal karim ci suratul infitar. Yow fàtte aar kon ab jëf, yow suur kon ab jëf, yow weddi aar kon. Man de xaw ma lan moo la war a mën a wor ba doo topp sa boroom.
Ba léegi ne na ko yaa ayyuhal insaanu innaka kaadi'un ila rabbika kad'an fa mulaqihi. Doomu aadama, yow yaa ngi sonn jëm ci sa borom, waaye da nga dajeeg moom ëllëg. Loola ma ngi ca inshiqaaq. Yàlla dellu wax ne fal yanzurul insaanu mimma xuliq. Ndeysaan kooko wax nag mu ne kii def maa xas. Xoolal ku nekk rek na xool ci lan lañ ko bind. Fal yanzuril insaan mimma xuliq. Nit xoolal ci liñ la bind. Xuliqa min maa in daafiq yaxruju min bayni durbi wa taraib innahu ala raj'i la qadir yawma tubla sarair fa ma lahu min quwwatin wala nasir wala nasir. Seetal bu baax a baax, nit xamal sa bopp, xoolal ci liñ la bind. Waaw, boo dematee ba bëgg a gis sa bopp defe ne da ngaa tekki dara, geesul sa ginnaaw nga xool ci liñ la bind. Liñ la bind kum génn ci yow mu sangu ji, mbaa du julli, du wër kaaba ga, du jàng alxuraan, du dugg jàkka. Li génn liñ la bindee kum génn ci moom dana sangu ji, mbaa du julli, du dugg jàkka, du wër kaaba ga, du jàng alxuraan. Ndeysaan. Te bu ko génnelee boppam tey ko ci waxtu koor sax, koor ga day dagg, dootu baax. Yow loolu ci loolu lañ la bind yow nit. Koo xam ne yow liñ la bind kum taq mu sangu ji, mbaa du jaamu yàlla, doo fàttali ko sa bopp ne doo tus. Waaye nit du tus, waaye na nangu rek, nañ nangu ne duñ tus rek moo gën a noppale. Duñ tus, na ñëpp d'accord ci ne yàlla rek kay dara, ku dul yàlla doo tus, doo dara. Loolu moo wér. Dellootil ci suratul fajri, yàlla ne fa amal insaanu isa mabtalaahu rabbuhu fa akramahu wa naamahu fa yaqulu rabbi akramani. Waaye nag ama isa mabtalaahu fa qadara alayhi rizqahu, la muy teg rabbi ahanani, yàlla toroxalaate dong la man, toroxal na ma ba mu ne tot. Waaw, te ba mu ko defalee teraanga nag dana loolu la Sëñ Mansour fii si daan wax naan ba loolu la mënta wees, luñ la defar rek nga jiwotoog ndong nga ne daa ko yeyoo. Waaw, rabbi akramani, yàlla moo ma teral. Doomu aadama su ko yàlla nattoo teraanga da koy teg ay xiiwal, te fekk na ab nattu la. Te ndax xam bu ko yàlla nattoo ñàkk, mu ne yàlla ab toroxalaatekat la, daf maa toroxal. Ba léegi boo demee yàlla wax na wa ji a yawma isin bi jahannam, waaye xëy bis booba yawma isin yatadakkarul insaan wa anna lahu dikra. Bu boobaa lu waaru jëriñati, ñu ngi lay waar fii ci àddina nga dégg fa naaral dajaaral ni yëkku koy, nga dem ba alaxira jahannama ne jëw, nga door a waaru ni cëy yàlla waxoon nañu ko. Waaru googu lan la lay jëriñati? Wa ji a yawma isin bi jahannam, bis boo xamee ne saa taxaw na ba ji di jahannam mu taxaw, bis boobu nit dina xalaat, dana fàttaliku, dina waaru. Waaye su boobaa waaru ga muy waaru da ko dul jëriñ dara, dara la ko waaru ga dul jëriñ. Ba léegi yàlla nee na laqad xalaqnal insaana fii kabad, doomu aadama ci coono lañ ko bind. Kon dee leen sonn di tedd, ndax ci coono lañ leen bind. Yàlla da wax ne laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiimin. Gis nga yàlla nu mu di bindee nit mooy gën jaa rafeti taxawaay, bind gën jaa rafeti taxawaay. Xool leen nit rek ngeen xool yeneen mbindeef yi, koo dajeel ku dul nit rek nit ko gën ne coppay, gën koo sempal. Teraanga jooju ñu yàlla jox nañ ko ko sante waay. Yàlla del wax ni xalaqal insaana min alaq, del ne allama bil maalam, allama al insaana maalam ya'lam, del ne kallaa inna al insaana la yatqaa. Lépp ci benn saar la ko wax. Alaq mooy lumbu deret wu mel ni ak tolin wuy lang mel ni am mbandal, mooy alaq. Ca biirum ndey jël noonu la fay mel. Moo tax mu ne xalaqal insaana, yàlla bind na nit min alaq, ci ak jóolooli, ak wékku, te mooy lu mel ni loolu nekk ci si déem ñu ko wax tolin, mooy alaq. Doonu tolin nag, waaye ni tolin di lange ci déem noonu lay lange ci njurukaayu ndey ga. Tekki ne allamal insaana maa lam ya'lam, bi nga juddoo li nga xam ku la ko xamal, bi nga ne cëpp ni dëng yuuxu jooy mar xiif, kan moo la xamal mar xiif? Yow raxas la ba nga set, teg ci sa kanam ndey mu tëdd, lamboo tànk ya, lamboo biir ba, jubali ca ween ya, jàpp namp. Ween boo ko muuciwul du génne ndox. Kan moo la ne muucul sa ween? Ku la ko wax? Allasi allama al insaana maa lam ya'lam moo la ko wax. Kii xamal nit lu mu xamul moo la ko wax. Waaye gis nga nit Aka mën a bew. Kallaa innal insaana la yatqa. Nit fi Yàlla jaar ak moom fépp ba noppi day bew. Yàlla wax na wa qaala al insaanu ma laha ida zulzilatil ardu silsalaha wa axrajatil ardu asqalaha wa qaala al insaanu ma laha. Yàlla ne ma sinta addisu axbaaraha, ndax Yàlla ko koy waxloo te dina ko nettali. Nit bu àddina tukki, suuf di raj-rajloo, nit danaa lu suuf xewle. Ba léegi Yàlla nee na innal insaana li rabbihi la kanuut. Mu mujj nag daal di wax ne fa la yem sax di, waaw, fii la yem. Innal insaana la fi xusrin, nit ci pertement la nekk. Yii boo ko xoolee, buñ la nee sa maam nit la, da ngay mer. Boo déggee alxuraan, boo seetloo li Yàlla wax lépp ba ci insaan, innal insaana la fi xusrin, boo ko déggee da nga naan sa maam du nit, ndax Yàlla nit da koo xas ci alxuraan. Boo toppee alxuraan ba alxuraan jeex, li Yàlla tagg nit bëriwul de, xas rek ba ci innal insaana la fi xusrin. Waaye na sa maam bokk ci ilal ladina amanu wa amilu salihaati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bi sabri. Su boobaa sa maam génn ca xas wa te du ko teeloo nit. Bu ko génn ci nit, ndax mënoo ko yóbbu ci malaaka, te du mënoo ko def Yàlla, te du jinne, te bu ko boole ci dof yi nag, ndax nit la njaay, ndax nit la, wax dëgg Yàlla nit la, maam booy moom nit la. Kon innal insaana la fi xusrin, boo ko gisee kuñ ne sa maam nit la da ngay mer, ndax Yàlla dana nit ñi dañuy perte. Yàlla daal def nag arful istisna, ila alladina amanu, ila alladina amanu wa amilu salihati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabri. Kon bu sa maam doonee nit, na nga ñaan ba mu bokk ci ñi nga xam ne amanu wa amilu salihati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabri. Sa Ahmad Bamba radiallahu anhu nag amana wa amila salihati wa tawaasa bil haqqi wa tawaasa bis sabri. Kon ci ngën ji nit ñi la, waaye nit la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.